Bismillah, barke borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu, ba muy jóge Tuuba di jëm Mbàkke Baari, ànd naag lu mat 500 yu yées 8. Mag ña doon ay takk der doon 300, ña ca ànd aki soxna mat nañu 120, ña ca weesu ak gone tuuti mat nañu 72. Ba ñuy bëgg a dem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu génn, ba mu jubee fas wa taxaw ne: "Ana Mbàkke Buso?" Mu dikk, sëriñ bi ne ko: "Dama laa bëgg a wax ay kàddu yu gàtt, nga jottali ko fere yi, te bu ko yokk, bu ko wàññi. Dëkk bii tudd Tuubaa, 7 at laa fi am. 7 at yi ma fi am, ñaar rekk laa fi nekke woon. Ñaar yooya, ku fi nekk te nekke ko fi, danga am jàmmi tey, danga am jàmmi ëllëg. Fu ma nekk nga fekk ma fa. Koo xam ne kuuj nga ci dara ci sam néeg, boo demee ba am lu la naqari, loolee nga ca kuujoon moo la ko yóbbe. Ñaar ya ñoo di bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka." Wér na lool. Kuuj mooy rax, wallahu alam. Ku sopp Yàlla nag tabaraka wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, te muy dëgg, du laal lenn lu ñuy tere, te foo ko fekk day def la mu man ca la ñuy digle, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa woo Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, booba mi ngi fii ñuy wax Ndaam, Daarul Alimil Xabiir, ak ñeneen, ne leen: "Mbaa yéen a ngi góor góorlu ci lislaam bu baax a baax?" Mu ne ko: "Noo ngi ciy def li nu man lépp." Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu ne ko: "Waxuma loolu de, Mbàkke Buso, dama bëgg ngeen góor góorlu ci lislaam, di ci def li ngeen man, lu ngeen mënul ngeen koy yéene te sax ci dàkk. Ndax ab jaam lu mu denc lu dul lislaam, ab jant dana masa fenk, bu seetee jibaam du ca fekk dara. Dëkk bii di Tuubaa, da ngeen yegg ci jamono joo xam ne mbooleem ñeenti xibla yi danañu daw wëq wutsi ko, te bu boobaa ku nekk la mu xamoon ak na mu meloon ak la mu amoon lay ëndaale. Rikk bu boobaa ku ci nekk lu mu amoon ci lislaam, nu mu mën a toll, na ko yóbbu ca bëñam booba ñuy wax ruug seen, def ko fa te bu mu ŋa." Wér na. Nettali bi day wéral na sëriñ bi lislaam moo ko ñor ci fépp ak ci lépp. Ba tey nettali bi firil nañu aaya bi: "Wa in min shay'in illa indana qadaa'inuhu wa ma nunadiluhu illa bi qadarin maalum." Ndax sëriñ bi li mu wax lépp, nun ñi nekk ci biir Tuubaa gis nañu ko bu wér. Kon amoon na ba mu koy wax, waaye nun noo dajeek àpp bi. Ruug seen moo di ba ñub dëgëj ba mujj, ŋax moo di ubbi gémmiñ, wëq moo di daw ay xel. Wallaahu alam.